Léegi saison bi nag, yaakaar naa ne bu fekkoon corona bi amul, neen ñu ngi wax ne commencé nañu jàpp date yi. Ñu bari instant bi libéré nañ leen, ñu dellu ci seen i métier. Ba mu des axlu làmb. Football bi yaa ngi football, yaakaar naa même bu fekkee gis ñu public bi nga xamante ne tey ñoo ngi koy teewee, mais musiciens yi ñoo ngi ci seen i métier, politiciens yi ñoo ngi xëy dem ci seen i bureau, bu ñu soxlaa nit ñi tamit ñoo ngi leen di dajale. Axlu làmb boobu ba léegi mënuñu leen a libéré pour ñu dellu tamit ñoom tamit ci seen métier. Lan moo tax boobu ba léegi yéeyu leen ci yàbbi?
Waaw, defe naa acteurs yu si bari commencé nañ di ci wax. Mais il est temps nag. Corona bi dëgg la, am na ci monde bi. Mais nag il faut on vit avec, ñu dund ak moom. Dund bi ak moom du question da ngay bàyyi ndiku nag à 100 %.
Dëgg la.
Mais nag warul a tere say activité, parce que feebar la boo xamante ni xamuñu kañ la jëm.
Dëgg la.
Tey boo demee si européens yi, ñu si bëri ñu ngi am ay problème. Ñu si bëree bëri bëri.
Dëgg la.
Commencé am ay problème seen kër yi. Parce que économiquement daf leen commencé laal.
Dëgg la.
Laal na nag axlu làmb. Parce que làmb boo seetee, am na ñu bëri ñu demoon si état bi sax jooytu ba ñu dimbali leen.
Dëgg la.
Te làmb bokkuñ ci. Parce que dañoo diiñ.
Dëgg la.
Mais nag il est temps, CNG commencé nañ seen activité. Donc ministre bi nag na def décret, jox ko CNG ñu commencé nag activité yi. Ñu xool nag naka lañ koy defee.
Waaw.
Waaw. Bu ñëwee sax dañuy ñëw stade, masque obligé. Ñu def ko, commencé activité. Mais nag il est temps nag pour activité yi commencé.
Parce que ku mel ni Pape Abdou Fall bi dëgg combat Siteu ak Papa Sow, ku ne xam na ne combat boobu yàgg na. Te moom nee na pare na pour respecter mesures barrières yi. Andi masque yu doy, andi ay thermoflash. Pare nag ñu tàqalee nit ñi, moom pare na pour organiser loolu noonu. Est-ce que mënuñoo continuer ci système boobu noonu? Mbëri tamit, bu fekkee promoteur yi dañ dem gisaat leen ñu xaw a wàññi seen i cachet, est-ce que jotul ñu def loolu noonu pour activité yi commencer?
Mais làmb ji ren boo xoolee noonu la demee. Mbër yu si bari tey bu ñu la waxee seeni cachet, da nga naan xalaatuñu woon mbër dina fayeeku lii, parce que xam nañ ni affaire bi crise mondiale la, dafa laal secteur yëpp. Donc moo tax mbër yi ak promoteurs yi ku nekk comprendre na sa morom. Cachet yi yem na, mais ku mel ni Pape Abdou Fall tey, combat Siteu Papa Sow yàgg na. Mu jël xaalisam investir. Vraiment nag war nañ ko dimbale. Jox ko date, mu génn ci ay loxoom nag. Ñu accompagner ko. Tey nañu def ni kuy dugg ci stade bi ñu jox la masque nga takk ko. Ah.
Waaw.
Ñu jox la gel nga raxas say loxo. Donc ñu bàyyi activité lamb yi commencé. Bu commencé woon ñaar ñett rek, nit ñi commencé nag di changer seen mentalité, parce que lamb li ciy dund moo bëri. Tey buñ ko téyee nii rek, problème lay indi de.
Dëgg la.
Ah oui.
Ok, loolu am na solo. Ak lu mën a xew daal, autorités yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ministre des sports daal ñun mooy sunu loxo ci état bi.
Waaw.
Mooy sunu kàddu. Waaw, ñu ngi koy lancer un appel mu joxe autorisation. Sunu président CNG mu démarré, commencé joxe date yi, activités yi.
Parce que man nekk na ma ak moom, mu ne moom même bu dul ministre sax, làmb daf ko bëgg. Depuis bi mu nekk xale ba léegi, te ku bëgg a yàq làmb day ñëw jàkkaarloo ak.
Mais c'est vrai, am interview yu bëri boo ko seetee danaa la man dama bëgg làmb, dama doon topp mbapat yi. Donc kon yàlla def na bëgg na làmb. Waaw, ñu ngi koy ñaan nag làmb ji ubbi quoi.
Macha Allah.
Parce que il est temps.
Macha Allah, il est temps. Léegi combat royal bi, Modou Lo ak Ama Baldé. Comme yow couronne ba moo la yitteel ba moom nga war a jëliwaat, kon xam naa ne ñoom ñaar yaa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Seen combat taxaw na moom tamit depuis presque un an, ëpp na un an sax. Lan ngay xaar ci combat boobu noonu? Modou Lo ban xar kanam la war a andi digganteem ak Ama Baldé? Ama Baldé ban xar kanam la war a andi digganteem ak Modou Lo?
Waaw, boobu waxoon naa ci. Donc promoteur bi ko tëggoon muy Luc Nicolaï di sama frère. Da ko taxawal, après yàlla def ay ndog-ndog. Yàlla génn na ko si ak jàmm. Dañ koy ñaanal aussi mu dellusiwaat si famille, muy famille làmb. Combat la nag boo xam ni waxoon naa ci tuuti laa ci wax, parce que combat bu taxawee mën nga def analyse sax ba yàqal kenn ki. Ñaar daal laa ci wax. Ama Baldé gëm na ni day doon roi des arènes. Gëm na it ni ku taxaw si kanamam moo la man. Te yàgg na bëgg bëgg bëri ak Modou Lo.
Dëgg la.
Loolu avantage la. Mais Modou Lo, yàgg naa ko wax it, dafa nekk mbër mu naqaree bëreel. Parce que làmb bu ñëwee da koy liir te stratégie lay bëree. Da koy calculer. Làmb ju difficile nag la pour pronostic. Xeex bi, xeex ba du mën a rafet trop parce que garde la ak fausse garde. Seen taay yi sutante wuñ trop.
Dëgg la, waaw.
Du dëgg. Ku si yaakaar it yaa këf sa morom doole de trop, da ngay nax sa bopp. Seeni doole Maanaam.
Neexoon na.
Neexoon nañu. Ba pare combat choc yi mel noonu, ki si gën a serein, ki si gën a dal, gën a liir combat am, kooku mooy am ndam. Incha Allah.
Ku gën a mën làmb daal.
Ku gën a serein. Xam nga combat choc dafa am ñoom dañuy topp euphorie bi rek. Parce que sa encadrement sax dañ lay yóbbu si combat choc ba ëbbu ko niveau boo xam ne dootoo concentré wu sa combat. Parce que fugg boobu ngay demee di ko entraîner kii moom ngay indi si biir làmb. Waaw.
Raar na ñu gis mbër bu am combat, toog un an gis ñu la nga yëy yàbbi ci ku mel ne Ama Baldé. Combat bi mu taxawee ak léegi def na un an, amul benn interview boo xamante ni def na ko wala mu génn ci benn journaux wax ci combat boobu noonu. Dal boobu mu àndal surtout nag ak xale bi mu nekk bi mu nekk xale. Lan moo waral lool pour yow?
Peut-être stratégie la boo xamante ni encadrement am ñoo ko sant, ou bien moom moo bëgg a entamer combat am noonu. Xam nga dafa am combat yam dañ naan la jëf lu bëri, wax lu tuuti. Am combat boo xam ne dañ naan la pour nga jaay ko da ngay jéem a déstabiliser adversaire bi, waxal, communiquer. Peut-être man xawma, parce que bokkuma si Waaw, jàngat ma def, peut-être dañ ko ni da ngay jëf lu bëri, wax tuuti.
Jàngat booy def rek, waaw.
Parce que tey dafa nekk si phase boo xamante ni dafa am sens yoo xamante ni Yàlla du la ko jox tout le temps. Mooy nga am benn âge bi làmbu tourné ba nga war a bëree combat royal, combat roi des arènes. Boo ko ñàkkee rek, pour nga dabaat ko day xaw a jël temps.
Dëgg la.
Moo tax peut-être encadrement am ñoo ko ni combat bi liggéey lu bëri, wax si tuuti. Peut-être mën na ci nekk.
Nga di ko jàpp na ni.
Ku gën a serein.
Moom en personne nga di jàpp na ni kum taxawal moo la man yàgg naa bëgg ak bëgg a bëri ak Modou Lo. Gëm-gëm boobu noonu lan la ko mën a may ci combat bi?
Waaw, loolu bu ko góor amee dafay mën a def lu ne. Maanaam góor gu gëm ni ku taxaw si kanamam moo la man, gëm ni tey damay doon roi des arènes, donc loolu rek avantage la. Waaye nag waxuma ni loolu mooy am.
Dëgg la.
Man combat bi dama si neutre, damay seetaan. Mais loolu gëm-gëm la te avantage la. Mais tamit ki muy bëreel aussi moom dafa mës a gëm ni góor mënu ko, dafa gëm ni moom lu taxaw si kanam moo la man, mais bokkuñu ay stratégie nu ñuy bëree ñoom ñaar. Waaw.
Kee bëri nga ak moom, kii boo doon bëree ak moom da nga xam nooy bëree ak moom. Muy Ama Baldé. Kan moo ci gën a jafe bëre?
Non, jafe bëre ça dépend rek si ni ngay entamé combat bi. Man pour man ñoom ñaar ñoo xaw a sax yem bu doon may bëre ak ñoom, parce que même taille bi la. Même poids yi sorianto wuñu.
Mais Ama day ñëw par rapport ak Modou Lo nga xam.
Waaw, moo tax loolu mooy stratégie bëre. Modou Lo duy ñëw lu bari. Day xaar te Ama day ñëw. Moo tax man tey man su ma doon préparé Ama dinaa xam naka lay préparé moom, parce que day ñëw. Su ma doon préparé Modou Lo damay xam ni day déplacé wu, day bouger, dinaa xam naka lay préparé ak moom.
Modou Lo nekk na mbër moo xamante ne bëgg na ku koy song. Ñi ko doon song ak Ama Baldé am na ban différence lañ am? Par exemple benn Eumeu Sène moo xam.
Waaw, ñaari avantage rek moo si nekk. Ki gëm ni day songi am dara mën na am dara. Kii gëm ni lu ko song si moo la man. Parce que ñaara si nekk rek, li ma la wax léegi, sport de combat il faut nga jël risque pour nga am dara. Donc tey soit da ngay songi am dara, ou bien nga songi ñàkk. Mais tey kee gëm na ni lu ko song moo ko man. Kii gëm na ni ku mu song moo la man.
Ma ne ko problème li xale yi naan problème yaa ngay démarré.
Voilà, loolu la.
Ma ne ko problème yaa ngi démarré nag. Ok, ñu jeexal ci combat am kii, combat Boy Niang Tapha Tine boobu tamit taxaw na. Boy Niang bokk na ci xale yi nga xamante ni bëggoon nga leen a may sens. Yàlla dogal na ba léegi nag bëre woo leen yéen ñaar. Mais mu ngi bëre ko xamante ni bëre woon ngeen yéen ñaar. Lan nga xaar ci combat boobu noonu?
Waaw, combat risque la si ñoom ñaan ñëpp, ah, parce que Tapha Tine, comme li ñuy wax rek, gars yi yenn saa yi ñu ne VIP la, yenn saa yi ñeneen ne noonu eggul si VIP, genre yu mel noonu. Donc combat bi risque la ci moom si benn côté, mooy comme ki muy bëreel moo gën nekk xale. Ba pare seen palmarès du ñu benn. Fi li Tapha Tine jot a jaar si palmarès.
Ñi mu bëreel.
Boy Niang jaaragu fa.
Dëgg la.
Donc ñaari risque moo ci nekk tey. Tapha Tine su ko booy bi daanee, lu mas a def si làmb day fay.
Wallaay.
Donc kon loolu il faut mu sóoraale ko, parce que gabarit yi du ñu benn, kee moo su tuuti moo xaw a ëpp. Boy Niang aussi dafa dem ba dugg cour des grands, ñu ne tey kii moo war a renforcer si cour des grands yi. Mu doon def test si mook Sa Thiès réussir. Defaat nag examen si Lac de Guiers. Échoué.
Échoué.
Donc day defaat beneen test moom it. Su daanee Tapha Tine dinañ ni mën na dugg cour des grands. Su ko Tapha Tine daanee dañ naan na delluwaat deuxième division.
Kon risque la si ñoom ñaan ñëpp. Donc combat la boo xam ne daal. Li ma waxoon si bii laay waxaat rek, fausse garde ak garde. Seen xeex mënu rafet trop. Waaw.
Li ma laajoon Xaadim Samb, dama la koy laajaat, dama ko fàtte woon. Bombardier, 2002 nga daanoon Tyson ba 2020, macha Allah. Bombardier génnul ci cercle VIP. Lan moo may loolu Bombardier?
Waaw, sant Yàlla, benn mayu Yàlla la. Deuxième bi aussi mooy nit ki aussi il faut nga respecter sa bopp d'abord. Da ngay respecter sa bopp, joxe cër, nit ñi delloo la cër. Nit waroo ñàkkal sa bopp fayda. Dafa am loo xamante ni kenn ku nekk yaa ko def sa bopp, muy dignité. Kenn bañ a dégg si lu ñàkk fayda. Donc man si contexte boobu laay doxee. Man damay doxee contexte kilifa. Xaw ma samay at bëri na, xaw ma bëriwul, mais man damay jàpp ne kilifa la. Donc te loolu Yàlla moo koy def.
Dëgg la, kilifa du ci âge.
Du ci âge. Kilifa Yàlla moo koy def. Man dama jàpp ne kilifa la, kon man dama war a jëf-jëfu kilifa. Donc Yàlla nag dimbali na ma, wax naa la ko léegi, hygiène de vie la. Ak xam li ngay def, am si expérience. Donc moo tax depuis vraiment 2000 ba 2020. Donc Yàlla dimbal ne ma, maa ngi maintenir sama forme. Fu la nit ñi gis respecté la. Soo waxee ñu ne ak kii kat vraiment wax ji jaar na yoon. Ku la déggit si mbir dina ni kii li mu def mbir lu jaadu la. Kon loolu sant Yàlla la.
Loolu moo ko waral.
Waaw.
Aline Petit Mbaye te yaakaar naa tëgg na sa deux combats, sa diggante ak Tyson.
Waaw.
Jàpp. Ak sa diggante ak Gris Bordeaux.
Petit Mbaye gisante nañ Paris.
Gisante ngeen Paris.
Gisante nañ Paris, waxtaan nañ lu bëri. Donc moom it il est temps nag.
Waaw, parce que dafa am.
Waaye il est temps ñu gracier ko.
Voilà, dafa am.
Ñu gracier ko à 100 %.
Hommage bu ñu koy waajal defal. Léegi yan témoignage nga mën?
Sénégalais dañu gaaw fàtte de. Mais def na fi lu ne. Def na fi lu nekk la fi def. Jëf ju ne def na ko fi.
Moom Petit Mbaye.
Waaw, moom Petit Mbaye. Événement yu mag def na ko fi. Mais fii nag yenn saa yi dañuy gaaw fàtte. Mais man mas naa wax si interview lu bëri, ma ni dañ ko war a gracier à 100 %. Doomu Sénégal la. Mu dellusiwaat defaat événement yu mag yi mu doon def. Comme ay moromam. Waaw, hommage boobu aussi dañ koy rafetlu.
Et puis mu toog plus de 10 ans wala 12 ans mënul ñëw ci réew mi. Est-ce que am na lu gën a metti loolu, mënoo gis sa famille?
Dara gënu ko. Man dama ko dañ gisante Paris. Gisante nañ Paris deux fois, ànd si ay secteurs yu bari. Donc ku xamoon Petit Mbaye bi nga doon gis Sénégal ak bi ngay gis Paris, voilà, da ngay xam ne kii dignité nitu dignité la. Mais vraiment fi mu nekk du place am, du dëgg. Ñu ngi koy ñaanal vraiment ñu gracier ko lépp loo xamante ni lu doon nekk taas la ci ginnaawam, mu dellusiwaat Sénégal nag.
Da ngay sentir ne am na lu ko manqué.
Waaw, mais dafa am ñoo xamante ni fa ñu nekk du seen place. Petit place am mooy mu ñëw Sénégal, créer emploi, dafay événement comme ñu daan def, waaw. Donc ñu ngi ñaan ñu gracier ko à 100 %.
Ndimbal boobu noonu.
Mu ñëw.
Kan nga ciy jiital loolu noonu?
Président de la République mooy gracier ñëpp. Donc ñu ngi koy ñaan mu gracier Petit Mbaye, mu del ci Sénégal, parce que dafa am nit ñoo xamante ni bu ñu nekkee ci dëkk, développement la, parce que dañuy créer emploi, du pour ñoom, mais dañuy créer emploi. Donc ñu ngi ñaan ñu gracier ko mu ñëwaat.
Tëgg na la ñaari yoon.
Tëgg na ma ñaari yoon.
Ban genre nit la?
Non seulement waxuma sax tëgg bi, mais dañu amoon relation yi bien. Fii tey nitu làmb yi bari na ñoo xamante ni dem nañ guddi mu teral leen. Si lu ma xam man. Donc nag ñu ngi koy ñaanal. Nit ku simple la. Man en dehors de làmb dañu waxtaan si lu bëri, dañ doon jëflante si yu bëri, xam naa ko bu baax. Donc liñ man rek mooy ñaanal ko Yàlla ñu gracier ko mu dellusiwaat Sénégal.
Macha Allah, loolu am na solo. Looy tàggatoo?
Sant ak gërëm ak kontaan. Waaw, vraiment tey émission bi macha Allah.
Waajal nañ ko.
Waajal nañ ko bu baax.
Nga sol sa
Di la wax ni temps yi nag am nga. Temps yi am nga fa wéeru.
Waaw.
Temps yi macha Allah.
Welma boutique laa wéeru.
Waaw, Welma. Welma.
Moo may jox ko simi.
Welma, ñu ngi leen di nuyu baax, parce que tey buñ la ko defalee rek defal nañ ko monde sportif yëpp. Donc ñu leen di wax ni seen loxo macha Allah set na. Yow it aussi da lay gërëm bu baax parce que daf la jàpp. Macha Allah.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Yow instant bi moom mbër muy dafay interview, il faut na ko préparer bu baax.
Na ko waaj.
Na ko waaj.
Waaw, Liiru Jaan bu waajul rek moo def ko lu man.
Ay liiru kay sama waa ji liiru.
Nee naa ko nag, nee naa ko waa ji mooy solal Bombardier, mu ni bomb kas nee na costume jàpp la yow.
Liiru day tooñ rek parce que xamal tax gis nga liiru Ndeysaan, dañ am combat géejuwaay rek, mais mbëri bay xaritam lañ.
Billaay.
Waaw, amul benn problème. Xam naa tey bu ma gisee fu ma solee veste, dina xam ni veste jàpp na ma de.
Parce que li muy sànni xeer Gris Bordeaux, di ko sànni xeer fu ñu tasee ñoom ñaar, parce que mës nañ tase ci benn dëj zone A, moom dafa dagg ay yitteem yëpp dem toogi ci Gris Bordeaux.
Non, liiru amul problème.
Te boobu combat am ak Balla Gaye bi yàqu.
Yàlla xam na ni amul problème. C'est que nag li muy def nii, c'est normal. Tey bu fekkee Balla Gaye xaritam la, yow nga am combat ak Balla Gaye.
Dëgg la.
Mais am na droit wax lu ko neex.
Wallaay.
Mais bu loolu jàllee, nit ku baax la. Nit ku amul problème la, amul ak kenn problème, wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Man day comprendre naa ko parce que xam naa li muy def nii, c'est très normal. Nga am combat ak doom ndeyam, am na droit wax lu ko neex. Mais bu jàllee moom, xam naa ne nit ku baax la.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi looy tàggatoo ak looy xoo Mbuur waa réew mi?
Waaw, di leen wax rek ni di ñaan aussi mbas mi jóge fii nag nu mu gën a gaawee, activités yi commencé. Fii ñu jëm nii aussi si activité bi tey. Ñu ñaan Yàlla réussite totale. Waaw, di ñaanal ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha Allah, am na solo.
Jërëjëf.
Mohamed, comme ni ko Bombardier waxee rek, ñun tamit ñu ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement bu ñuy ñëw ci moom. Mbégte la ñuy àndal ndax yaatal bi nga xamante ne moom la ñuy yaatal, comme ni mu ko waxee rek, làmb ak ni mu demee. Di nuyu nag Welma boutique Momo, Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ko ñu Mbaye Guèye Faye. Boo fa demee rek di nga ko fekk loo soxla rek. Mu nekk nag di def promo de 50 à 70 % du 5 décembre au 5 janvier. Welma boutique, numéro téléphone baa ngi nii: 77 555 21 67, wala nga def 77 370 43 43. Omar Mbaye nag nee na foog mu seeti ko, mu jaay ko ci costume bi. Lii lañ leen andiloon, di jox ñëpp rendez-vous beneen yoon, incha Allahu rabbi.